Tapha, maa ngi lay
Maa ngi lay bëggee gaan di la siyaar bu baax a baax.
Ana ci loolu?
Sa waaju waay, maa ngi nii di nekk sama ruq di ñëw bari sama Ndakaaru.
Di waajal.
Waaw, di waajal baax.
Bi Siteu Papa Sow.
Waaw, loolu mooy événement bi instant yii nii, Siteu Papa Sow. Ñaari góor yàlla la, kii mën na bëre, kii mën na bëre, kii am na fit, kii am na fit. Waaw, dañ leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp jàmm, di ñaanal Papa Sow, yal na ko Yàlla may ndam lu rëy. Siteu mooy yalmin bu jàmm gën, mais fii Papa Sow mooy suñu kilifa ñun ñëpp, mooy suñu grand, fii mooy yalmin bi. Kon ñaari yalmin yi ñoo daje. Di ñaanal rek journée bi, li si promoteur yi bëgg mooy waa jàmbaar, yàlla na leen ko suñu borom defal.
Combat bi mën nañ cee xaar xeex ba bëre comme ni ko gars yi.
Ñaari mbër yi ñemente, te boo seetaanee signature bi xam ni kenn sañul may sa morom dërëm. Dinañ xeex, dinañ bëre, mu neex leen mu naqari leen, munul ñàkk.
Siteu ne Papa Sow bu jàppee mu bëreloo ko ba mu bàyyi, bu xeexee mu duma ko ba mu daan.
Parce que lu mu liggéey la gëm, te Papa Sow combat bi sëñ Fallou xam na ne daf see daj ay coono, dafa tërën. Waaw, dañ koy ñaan yàlla na ko Yàlla fay coono, barki sëñ Fallou, mais gëm nañ ne dina am ndam.
Le 6 luy xew?
Le 6, spectacle, ambiance, foore daan ñibbisi. Ah, luy xewaat jàmm, ndam. Ñu ngi sa ginnaaw.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar.
Ana ci loolu?
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm.
Siteu Papa Sow.
Siteu Papa Sow, balaa dara di xew ñu ngi ñaanal Yàlla waa Parcelles ñu si am combat ñëpp, Yàlla may leen ci ndam.
Waaw, léegi Siteu Papa Sow.
Waaw, Siteu Papa Sow. Waaw, man xam naa ne Papa Sow waaj na combat bi comme nu mu waree, waaj na ko lu yàgg nag, ndax bu seen combat bi yàqoo ba léegi nii may wax ak yow nii, Papa jógewul ci géej gi. Yàlla xam na ne man mi may pare sama combat dafa tombek nawet gi. Bu Yàlla ji tawoon ba pare, man lu mu dee dee dee, même bu fekkoon ne sax benn une heure de temps wala 30 minutes dama koy def ci géej gi bu Yàlla ji sebetee. Mais su ma demee géej fa laa koy fekk, wala moom su ma yeggee tuuti fa la may fekk, wallaahi.
D'accord, léegi Siteu Papa Sow, lan mooy xew le 6 incha Allah? Coow li bëri na, wax ji bëri. Siteu ne Papa Sow bu ko jàppee mu bëreloo ko ba mu bàyyi, bu xeexee mu duma ko. Nan nga jàngatee ñoom ñaar seen communication? Papa Sow ne 10 combats mu daan Siteu, 11e bi la koy may.
Waaw, kii daan moom Yàllaa xam, mais bu dee si bëre ci combat bi arrangé na Papa, Papa dàq bëre fuuf. Bu dee ci xeex arrangé na Papa, Papa dàq xeex, Papa du ragal. Te Siteu bis bu jëlee direct Papa Sow, làmb ji jeex.
Papa Sow.
Papa Sow nay gën a jege Siteu rek, na koy jege rek.
Combat rapproché.
Ah.
Combat rapproché.
Waaw, na koy jege rek, bañ koo may dara. Amul kenn koo xam ne bëri nag Papa te jëlew kuwam. Te Siteu moom lu muy ba jël kuwu Papa Sow mooy ñun ñibbi nañ Parcelle te yóbbaale ndam. Papa lu rek lañ koy wax. Leneen lu si topp nag, li mu waajalee combat bi ñun ñëpp xam nañ nu mu demee, mais yal na ko Yàlla sutural ba mu liggéey ko rek mu réussir si kàttanu Yàlla.
Waaw, dina yomb yàlla mi ñu ngeen di yàlla borom dëkk.
Waaw, yàlla na yomb, yàlla na yomb, wax dëgg Yàlla, ndax Siteu tamit pare na combat bi comme nu mu waree. Nit ñaa ngi wax nag Siteu parewul nangam ak nangam, mais man gëwuma loolu, ndax am naa yaakaar ne kenn mënul.
Jour si lay leer, jour si.
Voilà, kenn mënul am combat ba combat bi yegg si fii te doo ko pare, ak combat bu toll ne ak moom ni ko làmb soxla ba pare nga am combat te doo ko pare, man gëwuma loolu. Léegi nag ba xam dafay nëbbatu, day daa am lu muy indi loo xam ne jouru combat la war a feeñ. Jour boobu moom ci jouru combat bi lañ koy xam. Anaconda ñu ngi koy ñaanal ndam ci combat bi mu jëm. Ki muy bëreel ñun xam nañ ko, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Bébé Birahim moo nekkoon suñu écurie. Bébé Birahim si boobu moom moo nekkoon suñu écurie di jàng bëre, moom Bébé Birahim. Bébé Birahim, ñoom Bébé Birahim lañ doon topp.
Waaw, baax na, merci.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Bool bu rafet, maa ngi lay delloo ziar.
Ana ci loolu?
Ñu ngi jàmm, sant bu baax.
Siteu Papa Sow le 6 incha Allah.
Ah, loolu jarul wax, loolu ñëw na ba pare. Te gis xam ne Parcelles pare nañ. Dem rek àggale bis bi, def li ci war, yaa ma gën a xam.
Mais communication ñaari mbëri. Communication ñaari mbëri. Siteu mu ne Papa Sow bu ko jàppee mu bëreloo ko ba mu bàyyi, bu xeexee mu duma ko. Papa Sow ne 10 combats mu daan Siteu, di 11e bi la koy may. Noo gisee ñaari communication ñaari?
Gëm naa li ko Papa wax, li ko Papa wax gëm naa ko. Xam maa moom ñoo préparé ndoo, ma gis loolu ci moom, moo tax ma gëm li mu wax.
Kon Siteu du am dara nga bëgg a wax?
Non, pour mu am dara. Papa dafa soxla lamb ji.
Papa ak Siteu ku gën a soxla?
Papa moo gën a soxla. Foo nekk?
Lii Papa moo gën a soxla.
Foo nekk yow?
Gars yi nee nañ xale ak mag la di, kon ku war a soxla?
Papa Sow moo gën a soxla lamb ji, waaw.
Ndax lan, ndax lan?
Ndax si lépp côté, ci circonstance yëpp.
Benn ngir bees lañu yor. Moom mi premier sortem te mu war a génn. Lu mu mën demee dafa war am ndam. Te incha Allah xaaru leen loolu ndam ci moom. Xaaru nul li décision arbitre. Ndam jàpp daan. Loolu la ñuy xaar ci moom.
Kon rendez-vous.
Le 6 di ñaan Anaconda Yàlla may ko ndam.
Merci.
Waaw, jaayef.
Delloo ziar Pël.
Ci loo ne?
Sant gërëm Yàlla dina alhamdulilah rek.
Siteu Papa Sow le 6 incha Allah, luy xew? Communication ñaari mbëri, dégg nga?
Waaw, gis naa seen communication ñaari mbër yi. Ñoom ñaar ñëpp ku nekk daa am fu mu teg bis bi. Ku nekk daa am bis bi lu mu la jaral. Rawatina mooy li xewoon jour stade. Ku nekk daa am benn en bu nga dencal sa morom. Te ku nekk jour lamb ji bëgg nga ko ñëw wone. Muy côté Papa Sow, muy côté Siteu. Mais ñun ñoo ngi ñaanal Papa Sow nga xam te ne ñun moom la ñu féetoo. Muy grand bu baax ci ñun woo xam te ne wàccee boppam tolloo ak ñun. Combat bi jaral na ko jaral ngoo xam ne ñun ñoo nekkoon di entraînement suba ba ngoon. Papa depuis combat bee nu mu avorté bàyyiwul benn yoon. Moo ci nekkoon chaque jour di rey boppam mel ni mbaam. Chaque jour day dem ba bàyyi ñu ko grand nekk ci mu gën a rey boppam. Xam nañ ne bu ko Ah?
Combat bi dana jaral. Combat bi dana jaral.
Dañu jaral. Waaye yow wax yu bëri ngi ci combat bi. Wax yu bëri. Papa Sow mag la. Papa Sow amatul doole. Papa Sow créé na écrit bu bees tamit, loolu da cey xaar pour mu am victoire.
Mais mag ak xale la de.
Mag ak xale la, nangu nañ mag ak xale la, mais ñoom ñaar ñoo bokk génération. Mag ak xale loolu nekkul si làmb. Papa Sow amul 45 ans, ñoom ñoo bokk benn génération. Te bu jour làmb ja Papa Sow dina ñëw woon leen loo xamante ne non lu garaaw laa lay wax ni pël. Siteu du dara, du doole, du wane dara ci doole ci kaw Papa Sow. Bu dee bëre Papa Sow moo ko daak pël. Bu dee xeex Papa Sow ko daak xeex.
Da ngaa fàtte góose góose Siteu.
Billahi Papa Sow dàq, man maa la koy waat, musuma waat si làmb. Mais Papa Sow dàq xeex 100 000 yoon Siteu. Siteu bu nee day xeex Papa Sow da koy dóor mu wàcc, maa la ko fi wax. Billahi Siteu bu nee day xeex Papa Sow da koy dóor. Papa Sow ñu ko dàq xeex si làmb bëriwul. Te xeex bu gaaw la yor boo xamante ne Siteu balaa moo xalaat Papa Sow da koy daan, maa la ko wax. Balaa bu nekk di léewtoo léewtoo yu yàgg 1 2 Papa Sow ngi si kawam, bu sa sonn bu arbitre ne prip 1 2 Papa Sow ngi si kawam. Te balaa moo xalaat Papa Sow ne fa egg foo xamante ne moom day jóg jàpp boppam, du yaakaar, day réer.
Kon rendez-vous.
Rendez-vous ñu ñooy joxe rendez-vous dimanche incha Allah. Ñu ñaanal Papa Sow ay ñoom Anaconda booy parcelle yëpp, ñoom amel loo sama gars yëpp ñu ci am combat, yàlla na suñu borom may ndam bi koy seen jot. Ci barke Nabi Mustafa bëggee si.
Delloo ziar bu wér.
Ana ci loolu?
Sant Yàlla ñoo si kaw.
Siteu Papa Sow.
Papa Sow yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Siteu.
Coow li bëri na de.
Waaw, mais lamb ak loolu ànd, lamb ak coow ànd.
Wax ji bëri na de.
Lamb ak wax a ànd.
Seen communication noo ko jàngate en tant que?
Mais loolu mooy jaay lamb ji quoi. Xam nga lamb moom xas-xas loola quoi. Ku dee da ngay xas sa borom xam nga waajal.
Papa ne 10 combats mu daan Siteu, benn bi la koy may. Siteu ne bu doon miskit la Papa du lekk benn. Are bu ñu wàcc 1 ba 26 mu daan Papa.
Waaw, mais xam nga lamb moom ku nekk da ngay booy dem da ngay xas-xas loo comme guerre la rek. Booy dem da ngay yóbbu sa lépp, da ngay wax sa lépp. Mais bu ñu demee si géew ku nekk xam nga li ngay bëree. Waaw, mais ñu ngi ñaan Papa Sow ndam nag. Waaw, bu fekkee bëre rek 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 Papa Sow moo ëpp bëre Siteu ci li ma gis. Waaw.
Bu fekkee bëre rek.
Papa Sow moo ëpp bëre Siteu.
Ak li Siteu bëre yëpp.
Moo ko ëpp bëre fuuf, bëre bokkul.
Rendez-vous.
Dimanche incha Allah, Anaconda, Ahmed Lo, Papa Sow, mbëru Parcelles yëpp daan incha Allah rabbi.
Merci.
De rien, jaajëf.
Waaw, maa lay delloo ziar.
Ana ci loolu?
Waaye sant ak muñ ak moytu rek.
Siteu Papa Sow.
Siteu Papa Sow. Ndam rek ci Papa Sow. Ndax Siteu moom combat bi yëpp ci lim ko wéer. Dem naa samay mbokk tëdd fa, mais Papa moom bañ na ko vacances sax defu ko ren. Géej la ñuy nekk di liggéey ba ay 22 heures. Kon 17 heures ba 22 heures coono ñàkk réerul borom.
Kon Siteu liggéey.
Non, Papa Sow mag la mais moo ëpp doole foofu.
Foo teg loolu?
Lim liggéey ci lim liggéey laa ko teg ci liggéey bi. Parce que ñun ñuy ndaw di ànd ak ñoom sax ñun dañ koy yëg ñun.
Kon le 6 kan mooy diriger?
Le 6 non, le 6 moom ay ndam rek la ñuy ñëwee bu soobee Yàlla.
Mooy diriger diggante Siteu Papa Sow.
Papa Sow mooy diriger. Siteu mooy xale mais Papa Sow mooy diriger.
Mais Siteu def ne Papa bu mu def dara na taxaw, moom mooy def lépp.
Non, Siteu moom moo dul def dara, Papa Sow mooy def lépp. Siteu man maa man xarañ man maa ko ne moom na taxaw, Papa Sow def lépp li mu war a def bu soobee Yàlla.
Maa leen di fay.
Ñu ñëw tey fekk la ci bis Anaconda. Nan ngeen waajee seen bis?
Waaw, suñu rakk la rek, di ko ñaan ndam quoi, di wax booy bu yaru la, Baye Fall la. Di ko ñaan suñu borom may ko ndam rek lañ koy ñaanal.
Mais ku ne xam na ni le 6 bis la ci seen ci bis yi. Papa Sow war cee daje ki nga xamante ne mooy Siteu. Fan ngeen toll ci wàccaay?
Waaw, ñu ngi si kawam rek di ñaanal Papa Sow suñu borom may ko ndam quoi.
Bëre moom dafa métti. Maa ko ñaanal ndam ci barke Yonent bi.
Mais fan ngeen toll?
Waaw, ñu ngi ci réglage incha Allah. Waaw.
Mais nga yaakaar ni combat bi du metti ci Papa Sow, njool ak ndaama?
Non, loolu moom jërul détail. Moom bëri na ak façon mbër bu nekk, bëri na ak njool, bëri na ak ndaama. Yàlla nañu Yàlla may tala fekk rek ba jour ba, incha Allah.
Mais ñëpp dañoo jël favori xeex bi jox ko Siteu.
Waaw, ñooñu xam nga léegi amateur bëreetul, ñi analyser bëreetul, ñi faral mbër moo am. Saa nga dégg communication, xam communication faral mbër la rek. Waaw.
Mais enjeu bi, est-ce que du ëppee ci Papa, premier combat am ci écurie bu bees?
Non, yooyu yëpp du dara, yooyu ay détails la rek. Yàlla nañu Yàlla may tala fekk ba dimanche ak jàmm, incha Allah.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ñu ñëw tey ci sa bisu rakk Anaconda, mu am bis war a daje xale bi ñu naan Caatu Ngéwél. Fan ngeen toll ci wàccaay ak nan ngeen di waajee combat boobu?
Waaw, di ko ñaanal rek, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom may ndam. Ndax xale bu yaru la, xale bu baax la, wax dëgg Yàlla, taalibe la. Te am nañ ci moom yaakaar daal, Parcelle gépp am nañ ci moom yaakaar. Ñu ngi koy ñaanal combat bi mu jëm, Yàlla suturaal ko ci, defal ko ci ndam mu sedd guy.
Mais muy bëre
bépp mbëru Parcelle bu ciy bëre rek.
Mais muy bëre koo xam ne yaakaar naa Caatu Ngéwél moo xaw a sut Anaconda. Gars yi ne moo ko sàcc dool, loolu est-ce que du ko indil ay jafe-jafe?
Non, loolu du dara ci làmb. Làmb moom ndoxtu la rek. Su fi ndoxtu bi nekkee, li mu war a def, incha Allah, am naa yaakaar dina ko réussir.
Ana waa Parcelle?
Waa Parcelle ñëpp a ngi fi, ñu ci
Fan ngeen toll ci wàccaayu le 6?
Waaw, ñu ngi ñaa wax waa Parcelle gépp nañ génn, ñu ànd mobiliser gunge seen mag, suñu xarit Papa Sow ak suñu rakk yi nga xam ne ñoo ciy bëree. Yàlla suturaal leen ñoom ñëpp, Yàlla defal leen ci ndam sedd guy ba mu benn yoon. Rafet nañ ci njort daal.
Mais ñu ñëw ci diggante Papa Sow ak Siteu. Gars yi ne diggante ndaama la ak njool. Nga yaakaar ni combat bi dina yomb ci Papa?
Man daal, en tout cas, li ma mën a wax mooy man Papa Sow laa faral, moom laa yéenee ndam, sama mag la. Di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom suturaal may ko ndam. Waaw.
Mais boo ko doon conseillé mu bëre ak Siteu tey, lan nga koy wax?
Non, am na si loo xam te ne ñun ñoo ngi koy liggéey quoi, du loo xam te ne dañ koy tax di ko wax si internet.
Mais ñu gis ba combat bi taxawee, lu ci ëpp Siteu dafa ñibbi, nekk ci ay mbokkam, nekk ci boppam. Papa nekk fi.
Loolu Looloo ko war. Papa Sow mu ngi ci ay mbokkam, Siteu mu ngi ci ay mbokkam. Li muy wax rek, képp koo xam te ne yaa ngi may seetaan fii à travers internet bi, Baol TV, di wax ni Garga 2 mu ngi sàkku ci yow ñaan, ngeen ñaanal Papa Sow, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Allahu akbar, loola la.
Seere Yàlla la. Waaw.
Mu ñaanal Papa Sow mu am ndam.
Mu am ndam.
Waaw, xam naa Papa dafa soxla ñaan parce que combat bi mu jël combat bu metti la.
Non, nit ñi ñooy wax dafa metti, waaye Papa Sow li mu war a def ci li mu def ci làmb, Siteu defagu ko. Dañ koy ñaan rek suñu borom suturaal ko.
Mais est-ce que di nga digal Papa Sow mu xeex ak Siteu?
Papa lépp lu mu def arrangé na ko ci combat bi. Waaw.
Mais enjeu bi dégg ci moom la ëppee. Parce que premier combat am ak écurie bu bees.
Non, loolu du dara, làmb la rek. Waaw, làmb la quoi.
Mais ci lan nga ne, Garga?
Waaw, ñu ngi ci kawam, am na lu gars yi di wax, ñu ngi ñaan Yàlla mu sotti rek. Waaw.
Jaajëf.